Criminalité, na ngeen xam ne taxaw nañu pour anéantir ko, parce que tam désordre mënul installé wu ci réew rek au nom d'une prétendue liberté boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Liberté doomu aadama yi, kenn du ko attenter. Xam naa balaa ma fi jógee ñu ne voilà, le président a menacé la menacé ma benn liberté, c'est clair. Waaye mënuñu bàyyi loo xam ne dana andi jafe-jafe ci réew, dana andi yàqute ci réew te dootuñu réagir. Kooku moom, à bon entendeur salut. Il faut que la liberté se fasse dans le respect également de la dignité des citoyens, de l'honneur des citoyens. Donc loolu tey jii maa ngi féliciter gendarmerie avec seen antenne cybercriminalité ak police. Ñoom ñëpp am nañu ci xarala yu bees yi li war a tax ñu aar suñu réew, parce que rek am na ñoo xam ne xëy na yàq moo leen tax a jóg. Waxuma sax affaire ñuy saaga ak yooyu, mais ñi nga xam ne cyberterrorisme am na, lépp am na. Donc war nañu saytu loolu ak samba boy yi nga xam ne dañuy jéem a indi jafe-jafe. Loolu moom, je pense que le haut commandement jot na ci instruction yu leer. Lii firnde la ci effort yu ñuy def te ñu ngi koy def ci biir Sénégal yëpp. Ginnaaw loolu, hôpitalu Touba bi tàmbali nañ dëgg-dëgg liggéey bi. Si njaal benn amoon na tuuti jafe-jafe, du ñàkk, waaye loolu yëpp teg nañ ko ci yoon ba liggéey bi reprendre na. Incha Allah, si diir bu gàtt daañu leen jox hôpital mucc ayib, ñetti niveau, niveau 3, boo xam dana am ay bloc opératoire. Lépp lu ñu war a faj si doomu aadama danañ ko mën def fii ci Touba. Loolu nag ak yeneen ak yeneen ila Touba beeg yi ci des mooy firnde rek yéene bi ñu am ci dëkk bi, am ko ci réew mi. Kon ñu ngi sant bu baax, di santaat xalif bi, di sant sëñ Bassirou Abdou Khadre, porte parole, ak mboolem kilifa diine yu Touba ak population yu Touba ak mbokk taalibe yi. Jërëjëf.